Dimanche 13 juin 2021, Jam Production indeeti na lu rëy. Jamaïcain, borom Jam Production, le plus jeune promoteur de la Sénégal. Drapeau sargal monsieur le ministre Youssou Ndour. Dimanche le 13 ci weeru juin atum 2021 ci Independence Stadium of Bakau ca Gambie lay xewee.
Léegi man bu ma déggee sax ñu naan moo fi të teaching, man daf may jaaxal.
Waaw, suma first combat mooy suma diggante ak Bébé Sos, ma daan ko.
Ay paa kese la fi daan.
Waaw, nit tam boo ko doo ko topp ba mu ses. Nit moom boo ko topp ba mu ses moom, xamal ne yaa ngi si erreur bu baax a baax a baax.
Leket sësul de, dañ koo posé. Lii lu mënta ñàkk la. Bàyyi force dañoo war a bëre man ak moom. Man ak moom ñoo fi sës.
Billaahi, ñeme naa ko waat, toog nii di koy jàngal kele, di koy jàngal bëre.
Jam Production teg ci cadeau bu neex, première face à face combat Baye Mandione Xoyantaan. Xew-xew bangok dimanche le 13 juin 2021 ak Jam Production. Lii neex neex na ba pare.
Asimlaay, maa ngi doore ay yaay njaay jël joob sanga maare yi bilaay lamino limu na laay li TV man laay wayal jël joob sanga maare yi te la samba yaani ngaan de leen seetaan li nu neex li TV. Asim laay, maa ngi doore ay yaay njaay jël joob sanga maare yi bilaay lamino li mu na laay li TV man laay wayal jël joob sanga maare yi te la samba yaani ngaan de leen seetaan li nu neex li TV moo nu doy ñi. Asim laay, maa ngi doore ay yaay njaay jël joob sanga maare yi bilaay lamino limu na laay li TV man laay wayal jël joob sanga maare yi te la samba yaani ngaan de leen seetaan li nu neex li TV moo nu doy ñi doo seen moroome Lamin.
Premier combat de la soirée moo ngi noonu Momo, deux avertissement moom am na ko moom Saa Bawal écrit Jimboore la jógee. Sitor moo koy arbitré, mu jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy Ndo Afia. Ndo Afia fan gol tàpp la jógee. Waaye lu xew arbitre? Arbitre, lu xew? Lan la sànni? Ndo Afia, Saa Bawal moom da protestant ba la yàbb te dara xewul. Saa Bawal, Ndo Afia, premier combat de la soirée tey dimanche 6 juin 2021 ak Thiam Production. Lancé na ko crochet gauche, cokkaas. Eh, mbaa duñ la door nga daanu. Saa Bawal, Ndo Afia. Ndo waay. Perkit door mu daanu dana ci am de. Daan na ko, waaw, daan na ko. Ñëwoo pour bëre, da ngaa ñëwoon pour xeex, moom mu ñëw pour bëre. Ndo Afia, daanu nga. Waa entraîneur dugal, am nga droit dugg tey, dugal ci biir géew bi bu la neexee, waaw.
Man xaw ma la woon ci ay mystique de. Naka mo?
Bon, en fait lamb la rek, dañuy ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam rek.
Naka mo, yaa ngi jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa indi booy bi?
Waaw, maa ko.
Mas nga ko andi?
Waaw, Jacob, combat bi daanaka ñoo ànd. Waaw, ndax maak papaam la Souleymane vraiment. Waaw.
Ana Ama?
Ah, mi ngi fi, mi ngi fi.
Kañ laa koy jël si moom? Moom bu nee Ama day wax rek mu wax, bu nee du wax nag du wax. Moom moo tere wax Ama, moom moo tere wax Ama Baldé du Jules Baldé.
Non.
Kañ laa koy.
Wax a jotagul rek, mais bu jotee incha Allah dañ wax.
Daa mel ni combat bi jëf ngeen ci gën a bëgg de seen diggante ak Modou.
Waaw, ñu ngi ci ñaan Yàlla suñu borom nag mu may ñu ndam. Ñu ciy woo waa Sénégal yëpp nag, di ci woo waa Guinée Bissau, waa Toubacouta, waa Mbour, waa Kaolack, waa Sine Saloum.
Xel koy ada.
Wuu saway Sénégal yëpp lañ ci, parce que combat boobu non seulement bu du Ama Modou Lo, mais événement la ci lamb boo xam ne Sénégal moo ko soxla, te lamb dafa am lu mu soxla muy mu suqaliku. Waaw, lamb day xaar loolu. Moo tax vraiment ñi ci ñaan Yàlla mu am ci jàmm, ñu am ci ndam ci jàmm, vraiment lamb jëm kanam. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan. Ok Lamine.
Mbaye Tine Junior, ci loo nekk?
Bëgg naa Lamine, maa ngi nii.
Borom defet bi.
Waaw, gis nga de.
Da ngaa xeeboon sa adversaire mu daan la.
Bilaay Lamine ngay gaan damaa xamul mooy loolu, mais Lamine dafa da ñëw rek. Damaa dem ba toog xam nga xalaat ma xam ne dafa da ñëw quoi. Jour boobu noonu nekkul woon sama nekkul woon, waaw, nekkul woon sama bisu ndam quoi. Mais barke alxuraan karim Lamine, ku dul def daan maa ko mën.
Jàng nga ci lu bari combat bi, jàng nga ci lu bari.
Waaw, jàng naa lu bari, jàng naa lu bare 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 Lamine, bilaay walaay. Di ko ñaanal rek ndam la jikko. Maamaat combat Lamine, man xale bu ndaw laa. Yow xam nga mu baax. Te nag damaa bëgg nga ñëw saal ba. Waaw, ñu waxtaan quoi.
Amul benn problème, ñoo far.
Waaw, maa la ko ñaan ngir Waaw, bilaay walaay.
Sama xarit nga, dañoo yàgg. Waaw, looy ree?
Dama laa mere waaye yow.
Man ma mere, sama xarit.
Non, yow moom sama waay nga billaahi.
Naka mu?
Waay, sant Yàlla.
Gëj nga bëre gi, lu ko waral?
Gëj a bëri bi gars yi la rek. Ñun moom ñu ngi suñuy entraînement, yàqamtuñu dara. Wóor na Serigne Babacar Sy, yàqamtuñu dara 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 dara.
Koo soxla?
Man gars yi, man yàqamtuma dara, ku ñëw baax na, mais sama combat maa ngi Mambulaan dafa war a leer. Gars yi ko bëgg dafa.
Mambulaan bu Grand.
Mambulaan bu Grand Yoff, ménagère ma ngi ne sànq dafa ñëw si man di am lu muy wax ak man.
Mambulaan diisul ci yow?
Non, Mambulaan diisul si man. Lu muy dee si man, kuy contact ay Mbaye Tine, di contactal ay Assane Thiass, ay Sall Sall nga, ay Sall Ngaari, ay lo ay kii, loolu diisul ci man. Ménagère am na jël combat bi, na ñëw ñu bëre. Mais dee nan ma, am na lu ma dee nag. Su combat Abdou Diouf jàllee la kat, am na lu ma dee. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko.
Sama xarit ah. Jox sama xarit a ngi nii. Sama xarit.
Internet boy yi.
Jël naa ko ba pare.
Ñii ñoo war a siiw. Man siiw naa bi yàgg, man jëndee ñoo ma siiwal.
Taalibe sëñ Atex.
Waaw yow.
Babacar Balde nee na ma soo ko bëgg a wax le rek tuddal ko sëñ Atex.
Waaw, sëñ Fallou Atex, sëñ Fallou, waaw, moom laa bëgg si xolam. Waaw.
Naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant sëñ Touba rek, di bëgg sëñ Fallou ah.
Yaa andi booy bi, noo ko andee?
Waaw, préparé ko nu ne Amar laa ko ne ëmb ko préparé ko am.
Rek ak doom tey doom nga andi doom.
Waaw, doom.
Combat Jacob ak combat Ama Baldé, ban mooy gën a tiis ci yow?
Non, combat Ama mooy gën a diis si man. Ndax lu ma dénk la, kii ma ko dénk newu fa. Kon day diis si man trop.
Moom tamit dafa mel ni ki muy bëreel dafa doonu làmb ji.
Ah.
Ki muy bëreel moom Jacob Baldé dafa doonu làmb muy Mbagnick Kaïré.
Ah, Mbagnick, waaw, ñaari doomu mbër la ñu ngi bëre. Loolu moom wax boo ko waxee wax ji yàqu la rek.
Ñaari doom yi bëre daal.
Sama ñaari doom ay bëre rek, waan sama doom ji ma jur yàlla na ko Yàlla may ndam.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Sëñ Fallou.
Ana Ama?
Ama mu ngi fi.
Yéen a ngi waajal.
Bu koy gaynde Fuladu.
Gaynde?
Gaynde Fuladu.
Déet, Ama jaan la nga ni gaynde.
Gaynde Fuladu.
Jaan la woon de, da ngeen ko soppi gaynde.
Waaw, gaynde Fuladu la.
Nekkatul sëll bu ndaw.
Non, surtout sëll, gaynde Fuladu.
Modou Lo mooy gaynde parcelle.
Waaw, gaynde Fuladu la ñuy wax. Bokk la gaynde parcelle. Parcelle ba nga ko sàncee yàggul. Muuse fa dëkkoon ay muuse.
Muus lan?
Muuse.
Luy muuse?
Waaw, boo demee laaj leen luy muuse.
Ci Jules.
Voilà.
Yow nii lañ lay bàyyi.
Nii rek lañ may bàyyi nii donc rang muy gaaw.
Rang muy. Ci loo nekk?
Lamine, naka mu?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Noo ñëwee?
Ah, ndam. Si kàttanu Yàlla.
Deuxième combat baa ngi noonu. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri diggante Top 5 écurie Sa Ndiambour ak Garga Béton, ressortissant de Fatick. Arbitre sifflé na Momo. Ku ci nekk yaa ngi ñaan la nga xam. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci géew bi Momo. Top 5 ngeen jàkkaar lool noonu, Garga Béton moo ñu wan ginnaaw. Taw na jël ko. Laa ilaha illallah, daw nañu roofo roofo. Daw na tel ko, daan ko, daan na ko, daan nañ la, daan nañ la Garga Béton, Garga Béton moo daanu.
Ndeysaan, troisième combat de la soirée. Africa ak Yu Konté. Yu Konté, Africa. Yu Konté dina ko door mu daanu. Yu Konté dina ko door mu daanu. Dina ko door mu daanu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Door yi demal. Yu Konté, il faut faire doucement. Ndeysaan, ci bisu Sokh ak Gamou Gueye songo nañu.
Boo moytuwul Africa dina am ndam si kawam de.
Waaw, day Door yi moom la
Dóor yi rek la topp. Dóor yi topp, day mel ni Tapha Tine Elton bi nii la.
Elton, wax nga dëgg. Cheikh Omar, ndeysaan. Waaw waaw.
Bu TFM egg ci.
Léegi ay copain ngeen.
Ay non.
Ay xarit ngeen, arrêté. Ah, yow kii kana Buuba Fit. Waaw, dootoo bëre.
Maa ngi bëre kay, mais damay dimbali journaliste yi ndax dañoo sonn.
Waaw. Mais ñun ñëpp dañoo waroon ku fayeeku jox kii àllarba, ndax àll bi neex takk, kenn ñemewu fi, moom moo xuus jàll, kenn gungewu ko. Léegi nag bu yooyu yëpp amee, Malick Thiandoum est venu chez lui. Ñun fi ñu nekk mooy Real de Madrid. Laaj ko, xam na ci dara. Laaj ko, laaj ko, laaj ko, laaj ko, loolu laaj ko.
TFM mooy UEFA, mooy lépp. Wuy ma, man ñaani copain yu bees yi laa doon nuyu si rek, di leen ñaanal jàmm.
Du bees de, du bees de.
Dégg nga, man maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sargal, di leen ñaanal. Seen ànd bi doon àndu jàmm, àndu liggéey, te ci seen ànd bi, ah, na yàlla ci làmb gën a suqaliku. Man dama leen a seen rek, ma ree ba bëgg a dee.
Waa léegi
ñëw di leen tooñ, il faut am humour, xam nga réew.
Exclusivité. Malick Thiandoum ñëw na TFM.
Ma may la benn exclusivité. Lady Tigre ma nga Bantamba TV.
Waaw, mais li mooy Sénégal, ah, jàmm rek moom moo am solo. Lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Ñun ñëpp benn lañu. Dama ci profité rek sant Lamine, gërëm ko, parce que li mu def yombul. Il a fait preuve de grandeur. Keroog bi may présenté, ni ma présenté, sama yaram dafa daw. Te loolu, ku yaatuwul dënn, amoo générosité, doo ko def, doo ko mën. Donc c'est un grand monsieur. Ñu bëri mën nañ ko gis nii rek, sori ko, am ay appréhension ci moom, mais nit ku baax la, nit gënu ko. Sama doomu ndey la, suma xarit la. Lamine ànd nañu, mu summi tubayam jox ma ma sol, te boobu nekkuñu. Kon xam nga ni nit bu fekkoon ni dama koy moytu wala mu may moytu, loolu du dox suñu diggante. Am na yeneen yu nga xam ne seq nañ ko ci àdduna. Nit ñi nañu bàyyi weer ci fan. Man ñëwuma TFM pour concurrencer Lamine Samba wala pour ñu dàq Lamine Samba. Non, nit ñi nañ bàyyi yooyu. Man ak Lamine, on va former un duo de choc. On va travailler la main dans la main, parce que loolu moom mooy jëmale kër gi ñu nekk kanam. Lamine, il a son style, man ma am sama style. On a deux styles différents. Ñaari style différents yi boo ko boolee, loolu tuq suba nu lay doon saañ ba réer. Je pense que na nit ñi tey rek. Merci.
Quatrième combat de la soirée. Lamine, arbitre sifflé na ci diggante Bébé Ngaye Yëmbal, soldaaru Yëmbal, écrit Yëmbal. Bébé Ngaye cokkaas na léegi, moo nge lu weex li. La ilaha illallah, Bébé Ngaye daan na. Ndeysaan, cinquième combat de la soirée, Cheikh Omar. Arbitre sifflé na ci diggante ndeysaan Assane Thiass ak Building. Assane Thiass Waalo moo féete suñu càmmoñ. Building bu xam sa cosaan moom lañ jàkkaar lool. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo.
Assane Thiass moo tent bopp bi. Ndeysaan. Waaw waaw, arbitre. Songo nañu. Songo nañu Building, Assane Thiass songo nañu. Cheikh Omar nee na ma waxal, dafa sonn Cheikh Omar. Dafa métti. Ah. Building, Assane Thiass. Building, Assane Thiass songo nañu. Building, Assane Thiass. Daan na ko. Waay waay, Building waay. Ah, Building daan na Assane Thiass.
Bëgg naa la, ci loo nekk? Ci loo nekk, yaa ngi fi? Saay foo nekk? Sox doo wax. Sox doo wax. Doo wax, ah, doo wax, doo wax. Doo wax. Laa tere wax bi, ah.
Maa ngi sant Yàlla.
Papa Yade nga rendre hommage ak Jules Baldé Junior.
Suñuy frère lañ.
Wuyul, wuyul. Wuyul waa Gambie ak waa Mbirkilaan, waa Saloum.
Am boole nga ma ci dara, mënatuma cee génne.
Am door ko mu daanu. Père. Man yow yaa tax ma rente. Barke Sëñ Touba.
Kaay, kaay, kaay.
Gambie sax du ma bëre lii. Yaa tax jaay ma combat bi, yëkkati ma.
Champion nga. Tolof tolof la jàpp rek, mais champion nga. Liggéeyal rek.
Taxawal. Nee na yaa tax mu reen.
Sant Yàlla. Suma raq la. Comprendre nga. Man nii laa mel. Ku ma gis dama lay jàppee ku ma bokkal ndey ak baay. Xëy na moo waral lii. Defaluma ko lu war a tax sax mu comporté nii, mais sant Yàlla rek. Maa ngi santaat Yàlla bu baax.
Combat bi tey lu mu laaj tey?
Teg ak sérieux, fulla ak fayda, daan Gamou Gueye dem ñibbi.
Da ngay appliqué ci kaw.
Incha Allah rabbi.
Thiatou Yoff, bëgg naa la.
Waaw, doolu bee grand bi, maa ngi lay siyaar bu baax.
Delloo ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax kay.
Sa combat dafa yàqu.
Waaw, dafa yàqu, waaw.
Dégg naa li ko yàq ci yow la jóge.
Non, si man la, waaw.
Lu tax?
Bon, xam nga, bu ñu waxee dëgg, maa lay ko du combat quoi.
Combat la, ay naataango ngeen.
Du ay naataango. Moom def fi loo xamante ne moom li ma fi def moom defu ko.
Moom benn defet la am de.
Man ñaari combat la am, ñaari combat la am moom.
Xaw ma ñaari combat waaye benn defet la.
Maa ngi si 14 combat, bëre 7 grand combat, am si benn defet. Kon il est temps nag ma dem bëre sumay morom.
Léegi lan moo taxoon nga nangu ba ma dem ba si digg ba bàyyi?
Non, non, mosuma nangu. Mosuma nangu. Mosuma nangu quoi.
Bëggoo Laye Gothé, kan nga bëgg?
Maa ngi xaar grand combat bi. Ku si daan soxla naa la quoi. Ku si daan soxla naa la, mooy loolu.
Sinon Laye Gothé moom day xaar.
Non, Laye Gothé moom day xaar quoi. Bëgg naa bëre moom, mais waa Yoff ñoo bëggul bëre moom.
Ci yow waa Yoff ñoo bëggul.
Te xam nga ginnaaw mbooloo bu nee sa ginnaaw, looy def war naa leer quoi.
Est-ce que ragaluñ ko waa Yoff, est-ce que ragaluñ ko?
Journaliste yi ñuy lekk pomme, lekk banaana.
Sarax la, yéen a koy saraxe.
Am boo neex journaliste yi su ngeen dund, su journaliste yi ngeen dund si mbëri de.
Garaawul. Maa ngi lay ziar dangu ci loo nekk.
Le grand reporter.
Le champion bu mag bi.
Waaye niveau bee ngi yéeg, mais na gën a yéeg rek. Waaw.
Amiin, amiin.
Lay suivre quoi, mais affaire yi am na solo noonu.
Yaa ngi ci jàmm.
Boo nekkee ci benn affaire. Waaw, tànki kanam rek, mais macha Allah laf cat ah. Waaw.
Yaa ngi ci jàmm.
Waaw, ñu ngi sant bu wér, alhamdulilah.
Dama gis ni booyu Tëngéej bu ñu amee combat doo ànd ak sa sago, say combat ngay gën a dal sax ci ñoom seen combat, lan moo waral?
Waaw, loolu mooy yoon. Ñoom luñ dul gis, ñun ñuy bëreewul, ñun ñoo koy gis. Ñun bu ñuy bëree aussi, ñun luñ dul gis, ñoom ñoo koy gis. Loolu la ñuy mottalante.
Même Papa Yade gis noonu, dañ doon gis ni noonu nga doon ñëwee ci ay combat am. Sa diggante ak Gamou Gueye, dama bëgg yéen ñaar, dama bëgg xam seen relation. Bu weesoo dëkk Tëngéej rek, yéen relation.
Mooy sama mbër. Ñu dëgg da nga jëm xam nañ ne Gamou mooy suma mbër. Wax dëgg Yàlla, bisam suma bis la. Dafa may jaral lu nekk pour mu am ndam. Xam nga 2 ans dafa yàgg. Combat bu ñu entraîné 2 ans.
Corona bi ñëw, xam nga. Donc loo entraîné 2 ans ak coono yi nga si daj ak finance bi nga si daj yëpp, ay waxtu waru la ko xañ. Dañuy jaral lu nekk pour Gamou am ndam, parce que loolu rek mooy suñu ndam.
Noo ko gisee physiquement?
Macha Allah, yàlla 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 bu yàlla tas yaakaar rek.
Mbaa da nga foog ne fi nga jaaroon ak Sokh moom mën na faa jaar ak
Non, mën na gën a yomba, mën na gën a yomba, mën na gën a yomba.
Mais différence de poids, est-ce que du am?
Non, amul. Buñ sumee xam ne amul. Wallahi amul.
Am na ñu ne mu Gamou Gueye bu jëlee poids du ko arrangé, te gis nañ xaw na yokk maas.
Non, Gamou pourtant ñun gisuñu loolu. Ah, ñun gisuñu ne Gamou dafa jël poids sax, da doon entraîné naturellement nii rek. Peut-être ñi dëkkul ak moom ñooy gis ne Gamou jël na poids, mais ñun gisuñu loolu quoi.
Sa diggante ak Jordan, foo ci toll?
Ñu ngi waaj.
Foog mu ñëw ñu waxtaan ci loolu.
Waaw, ñëwal, amul ragal, mais ñu ngi waaj daal, ñu ngi waaj.
Ponkal nga de bii ba ponkal.
Man dama doon rêvé bëre ak ñooñu, te su ma ñëwee dinañ xam ne ñëw naa, wallahi.
Nga ñëw tënkee ñu waxtaan.
Incha Allah, amul ragal.
Père ngoog, père, sama père.
Naa def.
Père naa tey li ngay wax ci loo nekk.
Sant yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant yàlla.
Ana jën bi, jën bi?
Jën bi génn nañ ko sànq, ñëw la woon.
Ah.
Ñëw la woon.
Gisuma fi jën buy dund de.
Waay, andi nañ ko, moom lan bii ñu dugg lañ ko dugal.
Ah.
Tel defar affaire am.
Est-ce que dund na bi mu ñëw fii?
Mu ngi doon dund.
Ana photo yi?
Ah.
Ana photo yi?
Kay photo yow, xanaa yow yaa am intérêt photo ko. Ñun kay duñu photo ñun.
Yow filmé woo?
Ah.
Yow filmé woo?
Déedéet, kenn du ko filmé.
Sokh diis na de.
Sox gisu ko.
Diis na, diis diis.
Diis na, mais am na lu koy wàññi, waxoon naa la ko.
Lan moo koy wàññi?
Bëre bu yàgg.
Eh, moom ngeen wàcc.
Dama ne bëre bu yàgg.
Kon baax na, nañ yónni yàgg.
Bëre bu yàgg.
Bëre bu yàgg te neex.
Waaw, dina neex nag.
Mbaa du yàgg soof?
Mukk, Gamou Gueye du bëre lu soof. Sañu ko, yabunu nun. Yabunu li nu liggéey. Mënul bëre soof. Te bu bëre soof du baax ci moom. Du baax ci Gamou Gueye ndax xale la.
Dana wane war koj ko, koj ko, koj ko. Mag du dàq, day koj. Kaay kaay. Bëgg naa la.
Waaw, raw Lamine.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax.
Gamou Gueye, daa mel ni yokk nga poids bi de, macha Allah.
Lamine, yow da nga leer de, temps yi da nga am xaalis de.
Yow da nga am doole.
Temps yi da nga am xaalis yow.
Yow da nga am doole.
Ah.
Yow da nga am doole.
Non, aw ma doole, damay kii rek.
Ana jën bi, jën bi dund anam?
Waaw, jën yi gars yi lekk nañ ko.
Mais paa bi nee na jën bi ñëw na.
Jën bi, ah, est-ce que denc ko fële? Est-ce que amul fu mu ko denca?
Combat bi lan la laaj tey pour nga am ndam?
Combat bi daan la laaj, daan. Daan, incha Allahu rabbi, di ñaan yàlla may ñu ndam. Daan rek la laaj.
Est-ce que di nga def na nga daan def, xeex bëre?
Yow bàyyi ba arbitre bi sifflé, incha Allahu rabbi, Lamine. Waaw, bàyyi ba arbitre bi sifflé rek.
Nga appliqué.
Rabbi, waaw, incha Allahu rabbi.
Différence de poids bi amul solo.
Différence de poids da si am.
Gaa yi ko wax de.
Man gisuma ko de.
Man sax dafa mel ni gisatuma ko de.
Man de gisuma ko.
Xanaa da ngay sekki.
Ah, man de gisuma ko. Xaw ma.
Jaajëf, bëgg naa.
Jaajëf Lamine, booy temps am nga xaalis.
Momo, beneen combat ngi noonu dox ci diggante Eumeu Junior xam si cosaan ak Canta écurie Yoff. Ñoo ngi xeex, door mu daanu ba du ci am, door mu daanu, daw na song ko, daw na song ko, xeex ngeen xeex bu saf. Daan na ko, daan nañu Eumeu Junior, daan nañu Eumeu Junior. Canta bëre bëre bi da ngaa ñëw di xeex, moo la gën a am concentration ca bés bi, ndeysaan. Ça va na?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Yow nii lañ lay bàyyi yow.
Bàyyi tooñ yow.
Noo tudd?
Marème Naar.
Li ngay fecc, li ngay fecc, kan moo génne?
Ah.
Li ngay fecc, kan moo génne?
Fecc bi de maa ko fi indi moom.
Yaa ko moom?
Waaw.
Da nga am sa groupe quoi?
Ah.
Da nga am sa groupe?
Waaw, dañu am suñu.
Jibi Gueye moo leen tëgg.
Waaw, Jibi Gueye moo ñu tëgg.
Kon Sokh mooy seen mbër.
Waaw.
Yow na nga def yow?
Waaw.
Noo tudd?
Mia, Mia.
Maya, da ngay fecc?
Waaw.
Ban groupe nga?
Li ngay wax dégg.
Ban groupe nga bokk?
Ban groupe laa bokk?
Lu ma lan mooy tas tasar?
Ah.
Lan mooy tas tasar?
Doo ñëw fi li ngay wax dégg ma ko bilaay.
Lan mooy tas tasar?
Lan mooy tus tasar tus tasar?
Mooy lan?
Mooy li ñuy def rek ambiance foo.
Ah. Loolu lu ngeen ci bëgg, lu ngeen ci namm, lu ngeen ci namm?
Luñ si nam am si jàmm ak salaam ak nit ñi rek.
Kan mooy sa mbër?
Ah.
Kan mooy sa mbër? Kan mooy sa mbër?
Soq soq.
Noo may déggee ak seliit?
Yaa waxu si kaw.
Soxo ngi noonu yenu njaq. Njaq la yenu njaq. Loolu njaq moomoo njaq. Li mu yenu xam nga ko?
Non, non.
Toj na ko. Toj na ko, nee na ko tas tasar. Tas tasar. Mbassa Mbassa. Bëgg naa la ci Pikine.
Maa ngi lay bëggee Lamine.
Ci loo nekk?
Sant Serigne Bamba.
Fàtte nga soq ndax sa ñaar.
Non, xam nga ñoom instant bi moom. Ñoom danoo xew, loolu la Yàlla dogal. Nangu rek wala bañ. Ñu nekk ay xale nag ñëwoon sama sabar ñu def affaire yi tous tasar, mais fi mu ne nii wër na àdduna. Mais nag chaque jour da ngay nekk si bagage yi, mais li lay taal xamoo ko. Barki Serap Fall.
Soq li nga ko tuusal.
Waaw, moom miin na loolu. Barki Serap Fall dañ koy ñaanal ak ndam lu gaaw nag. Waaw, ndax soxla nañ ko lool. Barki Serap Fall ndax liggéey na ko te ko ku ko bi mu sumee ko ku ko gis xam ne liggéey na.
Te Pikine grand combat yi ñu am fi yëpp dañ ko perte.
Waaw, loolu moom xamal na ko boppam. Loolu moom xamal na ko boppam. Barki Serap Fall ñaanal Yàlla rek.
Kañ ngay ñëwaat yow?
Léegi rek yow soo paree rek ma ñëw. Jeex na.
Momo combat bu garaaw, combat bu doy waar. Waaw, ma ngi koy wan seetu xoolal Zil. Ay waay Zil Balde waay. Zil Balde dàqa nappaate ci àdduna. Day nappaate. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri Momo. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri. La ilaha illallah. Avertissement.
Mbagnick Kaïré avertissement, Jacob Baldé ku nekk benn ci ñoom ñaar. Arbitre sifflé na Momo. Arbitre sifflé na. Pied gauche ak pied droite. Leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Buñ xeexee door mu daan da ci am. Zay mënoo xeex ak Jacob tey. Jacob, Mbagnick mënoo xeex, bëre bi laa la gën a gisee, mënoo xeex ak Jacob. Jacob la gën a jekku xeex bi, maa la ko wax. Jacob Baldé mi magu Balla Gaye 2 xeex. Xeex. Xeex, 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 xeex.
Rapidité rek la mën a bëree fu mu toll nii.
Xeex, daw nañ jàppante. Est-ce que du ma sama batterie laa bëgg?
Maa ngi lay delloo ziar, Mbaye Diop. Combat bi non, boo seetaanee xam ni Jacob moo gën a pare physiquement.
Jacob Baldé, Mbagnick Kaïré. Waaw. La ilaha illallah. Foofu day metti, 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 day metti. La ilaha illallah. La ilaha. Ñaari waga yu ndaw. Daw na jël tànk bi mu génne ko. Ma ngi koy doon ay uppercut, uppercut, uppercut. La ilaha. Waaye xoolal ma lii. Wayu la. Laay foofu neex na. Dolli leen ko.
Combat bu metti, combat bu neex, mais bu ñu dellu siwee depuis mi-temps bi, round d'observation la. Ah, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na. Victoire, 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 victoire Sitor. Waaw, victoire Mbagnick Kaïré, victoire, victoire de Jacob Baldé, disqualification wala boog victoire par avertissement. Mbagnick 5 avertissement, Mbagnick Kaïré 5 avertissement, Jacob Baldé 3 avertissement. Mbagnick.
Ziar naa la.
Waaw, delloo ziar Lamine bu baax.
Naka mu ci loo nekk?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla wér, alhamdulilah.
Noo gisee combat bi? Lan mooy sa gis-gis ci combat bi, ni mu demee?
Waaw, ñun moom jaaxle xamaguñ nag, xam nga affaire yi foog nga toog seetaanaat ko, comprendre nga. Mais wax dëgg temps bi gaaw na ba pare, xam nga ay combat xale, bàyyi leen ñu bëre. Waaw, dañ koy tëggaat, loolu dara, kii xale la, na liggéeyaat, ñu boolewaat leen mu leer, parce que ñoom ñaar foog mu leer. Non, amoon yaakaar parce que Jacob nanguwul bëre. Boo xool xeex ba rek xam na ne bu ñu tataf doowee une minute jaxasoo moom léegi kenn du ko mais.
Mais xeex bi.
Waaw, yow xanaa taxawati, Jacob nanguwul bëre.
Xeex bi ci yéen lañ ko gënoon a xalaat. Xeex bi dañu waxoon ne bu ngeen ci demee, Mbagnick mu ëpp avantage. Ban problème la am tey pour xeex?
Mbagnick dafa yéex a dugg ci combat bi, loolu day dal sportif, dafa yéex a dugg ci ba mu demee ba ci biir dugg, duma na ko, dàq ko, yóbbu ko ardo, mu fayu un, ñu war a bàyyi temps bi jeex, ñu arrêté ko, mais sant Yàlla.
Doole que ni Jacob moom boo ko ëpp kii moo ko ëpp doole.
Ah non, parce que fii yow bu kon ñu jàppante, Jacob ñemewul sax jàppante ak Mbagnick.
Jàppante bi Jacob dafa bañ. Ñu gis ne xeex bi la gën a favoriser. Est-ce que yéen loolu ngeen a conseillé woon kii?
Moom dañuy sant, wax dëgg Yàlla dañuy sant. Thiam Production na ko tëggaat, dañ ko tëggaat nag, combat bi neex na trop.
Jacob da jàngi bëre.
Waaw, maa ngi leen di fay. Waaw. Li ma ci war mën a wax rek mooy dem naa ba ci ñoom laaj leen. Parce que même ñun sax xamuñu nu mu demee. Mais li ma arbitre bi wax mooy que problème mu xam ma passivité ak ay avertissement. Mais lamb dafay toll foo xam ne ñii ñaari xale lañu. Dañ leen waroon bàyyi ñu bëre. Dañ leen waroon bàyyi ñu bëre.
Mais ñaari xale lañ, mais règlement tamit ni mu tënkee mag noonu la tënkee xale.
Mooy li ma la wax rek, problème de règlement la rek. Arbitre jékki-jékki, mais arbitre aussi da ngay patienté. Parce que yow xam nga ne kii su ma ko joxee avertissement lamb ji jeex, bu ko jox bàyyil, xam nga may ko chance ñu demaat. Ah Mbañi boo xoolee, mais conseil na bëri na, mais peut-être ñoom bu ñu jàppante woon bëri dina gën a neex, mais jàppante bëri moo fi amul. Dañoo xeex commencement bi, kii dominé ko, mais beneen bi Mbagnick dominé ko. Léegi nag avantage sortie yi mu def moom moo indi problème yii. Génne na deux sorties ak, mais des fois arbitre da ngay am flair. Arbitre da ngay am flair des fois nga xam ne lii su ma ko nee def day yàqu, du ma ko def. Mais nag yii yëpp ñun xam nañu lépp quoi. Xale la, day ko entraînement am, mais xoolal mënul woon daanu tey.
Sant Yàlla rek.
Huitième combat de la soirée moo ngi noonu. Kaw Cissé numéro 2 di ñaanal Kaw Cissé numéro 1, Yàlla may ko jàmm. Modou Séeréer a jàkkaar lool moom Kaw Cissé numéro 2. Cey Modou Séeréer, ay combat daawul sedd de moom tamit. Man daal bëgg naa ponkal yu xeex. Daw na sol plaqué, daan na ko. Waaw, plaqué na ko, daan na ko. Looloy appliqué vite fait bien fait, c'est bien fait. Daan nañu Modou Séeréer. Xel mooy bëre, nee na du mag. Yëkkatil, may ko loxo, may ko loxo, bul ko def loolu, may ko loxo mu jóg. Ay Modou Séeréer, décourage Modou. Moom beneen combat ngi noonu, combat spécial bi dox ci diggante Mamor les Tigres, Paul bu Daaru jëf soog a nekk. Mamor borom njañ yi, combat spécial bee nekk noonu. Bi ñu inauguré arène nationale bi, bëre woon na fee góoru Kumba Gawlo. Yaakaar naa ne fii la ko daane woon. Waaw waaw, xeex leen, yéen a yàq xeex. Daw na jël ko, daw na jël ko, da koy daan, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Mamor daan na ko, maa la ko wax. Mamor a ko daan wala Paul a ko daan. Waaw, dalaa sàcc, dalaa sàcc Paul. Paul dañ laa sàcc Paul. Xoolal Paul, Paul, waay waay, Paul, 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 Paul la tudd, Paul, Paul, Paul bu daaru. Du Paul, du suñ Paul de, du suñ Paul, du suñ Paul. Demal ci Paul. Paul, Paul bu rafet nooy direct di reetaan sa àdduna yëpp reetaan nga ko Paul. Ku daan?
Paul, non non, Mamor, Mamor.
Beneen combat, grand combat baa ngi noonu, ma naan beneen combat, waaye beneen combat la ak lu mën a xew. Grand combat baa ngi noonu, soq toj nen, yàq omelette, yàq cuuj. Arbitre nee na ko pare nga, mu ni waaw, moom soq na. Arbitre sifflé na digganteem ak Coly Faye numéro 2 ci Iba Mar Diop. Su ma juumul ñaari combat yëpp Sambay ko tëggoon. Ñoom ñaar ku ci nekk sa dernier combat, su ma juumul Sambay ko tëggoon. Su ma juumee nag tuub naa. Sambay borom le 3 juillet, waaye le 25 juillet bu leen ko fàtte, diggante Nekorel ak Marley fii ci arène nationale ak Rent DKR, ànd ci ak Lutte TV. Waa Rent DKR ñëw andi 10 grand combat, bu leen ko fàtte. Gamou Gueye daf ko bëgg xañ jàppante bi, ndax jàppante bu gaaw bi ku ne xam na ni Sokh la gën a arrangé. Xeex, xeex na ci kawam, daanu na, daanu na. Gamou daanu nga, daanu nga, def nga quatre appuis, daanu nga, def nga quatre appuis. Gamou, Gamou da ngaa yàkkamti sa combat, da ngaa yàkkamti sa combat. Dafa bëggoon a ñëw pour duma ko. Sokh daan na Gamou Gueye. Combat bi yàggul, daa déclenché ci kawam mu daan ko. Sportif la moom Sokh te am yar, waaye kenn du Gamou Gueye. Gamou Gueye, Sokh.
Ci loo nekk?
Lamine, maa ngi si jàmm.
Lu bees?
Sant Yàlla bu wér.
Ndam li dafa mel ni yomb na, jafe la amateur yu bari doon xaar.
Billaay wallaay. C'est que xam nga lan la? Nekk ndaw, nekk si yoon, nga bëri ay gàllankoor dafa métti. Sokh ñi nii du ñoom. Mais fu ñu jëm xam nañ ko bu baax. Sokh ne woon naa ko mbër làmb ji benn camp la te yaa siy dugal. Te moom moo si dugal.
Lambu tey bi.
Barki Serigne Saliou. Wallahi azim, nee naa ko làmb ji benn camp la, yaa siy dugal. Kii su ko forom fay fayee xolam. Barki Serigne Babacar Sy day weesu fii.
Mystiquement nag dafa mel ni waajal ngeen.
Dañoo fépp. Dañoo fare fépp. Barki Serigne Babacar Sy.
Sokh fan la jëm?
Sokh fu mu jëm xam nañ ko, Diène Kaïré na ñëw taxaw.
Sokh Diène.
Logique na. Kenn mënu ko bañ. Ku koy bañ?
Man kay xam.
Ku koy bañ? Su bëggee nañ jox avance bi yóbbaale ko léegi.
Sokh Diène ngeen bëgg.
Sokh bëgg.
Zoro kaay. Zoro. Zoro, Zoro kaay fii ci caméra bi.
Ndey tooñ waay.
Ne kaay, kaay, kaay. Taxawal fii, baax na neen. Arrière nee na nga arrière aat. Sarak moo doon bëre sànq, Eumeu Junior. Am defet. Sokh daan, dafa mel ni instant bi da nga fàtte defetam. Defetu Eumeu Junior.
Daan famille la te Sokh daanaka suñ kër la yëpp ñoo bokk noonu benn néeg bu ñu daan fanaan. Xëy na jabar tey moo ñu tàqale, mais du leneen. Tamit moo tax bu amee combat daan damay kontaan. Ba pare waa Tëngéej dañ ma tooñ, barki Alxuraan. Ma baal.
jéggal leen rek, da nga leen daan moo
Barki yaa du problème. Fu mu ne si àdduna naa ko jël.
Ëpp naa def.
Barki Alxuraan te naa ko duma dumay met. Gamou Gueye xam nga li mu bëree ni tooñ moo leen war tooñ. Ki amul doole. Ñii liggéey ñu dañuy naxaare seen waa koñ la ñuy nax. Dal si kaw Sokh daanu joobuñu.
Léegi Sokh fan la jëm?
Diène Kaïré.
Ah, xanaa Diène da ngeen ko waajal koo laaj mu ni.
Non, non, loolooy combat bu neex bi, Diène Sokh rek moo fi sës. Kese.
Yow am nga combat wala amoo?
Waaw, am naa combat.
Kañ ngay bëre?
Jour combat Thiat ak kii le 11 juillet, waaw.
Thiat kan? Thiat Modja.
Waaw. Waaw.
Prince moo ko tëgg.
Loolu dee na.
Keneen paa bi di rakk ci Sokh, paa bi loo wax?
Bilaay ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla, sant Serigne Touba, sant Serigne Abdou Karim, di sant suñu yaay bu baax ak képp ku sonn si laamu ji. Laamu yi métti woon na trop, waaye sant Yàlla. Yàlla tëwul, Yàlla may ñu ndam bu seddu guy. Billaahi.
Sokh, paa bi loo wax?
Ah, ñu ngi sant Yàlla rek, sant Yàlla mi ñu may ndam, ndax métti woon na trop, waaye ñu jàpp rek taw bàyyi.
Mais ñu bari doon wax naan Gamou Gueye moo mën Sokh.
Non, li ñu foog rek la ñuy wax, waaye ñun suñu mbër xam nañ ñu ko entraîné, ñun ñoo nekkoon Gambie, amul luñ fa deful. Yéenaa ko façon heure bu ne ñu dem entraînement, man xooluma sama bopp rek, moom moo am laay xool, ndax man leer na ma ne man su amee dinaa leer na ma.
Mais Sokh tey fan la jëm, fan la jëm?
Non, ay moroom ñu ngi si kanamam, ñii nii Sokh dafa dellu ginnaaw pour bëre ñii pour mën a ñëwaat si kanam, mais ay moroom ñu ngi si kanam. Ñun ku ñu jox baax na, ragaluñ fu ñu jëm.
Kan ngeen bëgg, kan ngeen bëgg?
Ku ñu jox baax na.
Dégg nga li Sokh wax te foofu yaakaar naa ne arrangé wu ko diggante Sa Thiès ak Moussa Ndoye.
Loolu lamb la, loolu lamb la, ñoo ko jiitu si lamb, mais dañ ko war a gestu may ko chance, ndax lamb yi léegi mayante chance moo fi am. Comprendre nga? Ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax. Keneen ku si topp nag, keneen ku si topp xam na boppam.
Mooy kan?
Ah, ñaar ñu mu la limal, Sa Thiès, Moussa Ndoye, bu ñu ñëwee nañ jël avance bi, loolu kese la.
Ana bees?
Jëli waa bàyyi na bëre léegi maa jël place am. Bàyyi na bëre léegi maa jël place am.
Ana mi ngi États-Unis?
Non, bàyyi na bëre léegi moo ñuy jàppale financièrement, comprendre nga? Sokh moo fi nekk si kanam, maa nekk si ginnaawam. Te ñi si ginnaawam laa wax de, balaa ñoo jaar si moom dañuy jaar si man ba pare. Non, suma seex la, maa ngi moom ñoo bokk lépp. Di ko wax làmb nii la quoi, da doon bëre daan ay doomu jàmbur, kon bu ñu ko daanee dinañ xam ni métti na trop, waaye nag muñ quoi, ndax làmb moo demee noonu. Di ko ñaanal nag mu ndax ëmma moom suñu ëmma la, ñun ñoo bokk lépp. Wax dëgg Yàlla deferam bi métti nañu trop, waaye lu Yàlla dogal rek mënuñu si dara.
Looy wax ci building?
Waaw, building moom kooku moom suñu seex la, suñu doomu ndey la, ñoo bokk lépp moom it, moom xam na. Ndax ñun bu ñu nekkee Gambie ñun ñoo fay defandoo lépp, bu ñëwee fii suñu kër lay nekk, ñoo fay defandoo lépp. Kon dërëm bi génnul gaal gi, comprendre nga? Ñun suñu kër dafa yaatu, moo tax ku ñëw bokk. Ñu ngi sant Yàlla bu baax mu ñu may ndam. Yaa ngeen jëf.
Mame Less, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay Boucar, sama doom day suma xarit. Di leen nuyu aussi yéen waa Lutte TV. Waaw, xam naa ne nag di nuyu sénégalais yi ak kullukum koo xam ne ci entraîneur yi nga bokk ca ANELS. Maa ngi leen di siyaare ñoom entraîneur yëpp, di leen nuyu, di leen bëgg baax.
Na sànq digganteem ak Gamou Gueye nga gisee combat?
Gamou Gueye bi muy njëkk a présenté mook Sokh tollul woon nii. Yokkaat na doole ji tuuti, mais da koo yokkee ci kaw équilibre bi suuf tuuti. Bu doon maa yokk dama yokk ñaari maas yëpp ñu tolloo.
Boo dafa diisee kaw.
Dafa diise kaw. Boo xoolee li gën a gàtt ci combat bi pour ma càmbaral la ko, tënkal la ko, kenn ku ne mën a ñibbi. Gamou Gueye moo attaqué, moo dóor, moo daan boppam. Ci lu gën a gàtt. Dóor yi mu doon dóor baaxul.
Sokh même bu ko laalu woon sax, moom dana daan boppam, ndax ni muy songe aveuglément la songe. Mënoon naa teey rig rig rigal toog ci ay tànkam, bu Sokh dóoree mu remise, ndax loxo mi jot na. Mais nii mu bëree nii, moo attaqué, moo songu, moo daan boppam, Lamine.
Statut favori bu ñu ko joxoon, ñu bari jàpp ne moom mooy favori, parce que gis nañ combat yi bu doon bëre ak poids lourd, maanaam day wane boppam, day explosif ci kaw ay adversaire am. Est-ce que loolu bokkul tey ci li ko naaguloo?
Lamine, la plupart mbër yi bëre, sa accompagnateur bi nga àndal moo lay teeloo sa bopp. Nit ki boo amee manin, daawoo tee sa bopp ci lenn. Boo bëree ñu xam ne bëre nga. Sa manin yow, sa fort, li nga xam ne mooy fort mooy sa attaqué. Tey ci attaqué boobu mu attaqué ci la def erreur ba daan boppam. Mooy li ma la wax rek, diise na kaw, waroon équilibré suuf ba mën a toog ci ay tànkam rig rigal. Bu Sokh dóori mu mun ko remise ndax loxo mi jot na. Waaye attaqué le aveuglément, heure boo ko defee, même buñ laale sa bopp wala ñu laal sa ñaari épaule, quatre appuis dafa yomb te def na ko.
Xeex gauche, est-ce que loolu la waroon a bëre? Dafa waroon a xeex benn loxo wala gauche droite bi war na?
Loxo la waroon xaare, xaar Sokh ñëw, Lamine, parce que boo xoolee moom moo ëpp relance tuuti Sokh. Donc moom bu dóoree dana dal, bu dóoree dana dal. Gàmm ku ko mës a xam, xam na ne mbër mu xam ne day attaqué la, daawul taxaw di xar kenn ndax gëm-gëm moom la am, ci la daan ñu bari. Tey nag def na erreur, ñu ngi ñaan Yàlla beneen combat bi moom mu rectifié waat boppam, toogaat ci boppam, toogaat moom en personne, moom ci boppam, bañ a toog kenn, xalaat seetaan image yi tey dina xam erreur bi mu def mu dindi ko.
Sokh ni mu abordé.
Sokh dafa ñëw ne tekk di ko déglu, maanaam dafa toog tey di déglu Gàmmu. Fi mu toll bu Gàmmu yéexoon ñëw 5 minutes ba 10 minutes dootu ko xaar, day attaqué moom Sokh, maa la ko wax. Bi nuyu ma.
Bëre bi mu ànd tey ànd nga ci Sokh.
Tey la war a def, ndax xoolal tournoi ba mu duggoon la ko ca fekk ca raam daan ca doomu dangu. Tey Gamou Gueye mi bu xalaatoon xool ne Sokh tey bëri naag Gàmmu, Gàmmu bëri naag Randaan, fii du place am, na yóotu ci kaw waay moom Sokh waay.
Fan la jëm?
Ponkal yaa ngi fi.
Jox ma benn ponkal.
Non, bu ma la ko waxee gars yi commencé naan dañ ko liggéey.
Am na fu mu laaj, am na fu mu laaj, egg na foofu. Sa Thiès Moussa Ndoye la wax.
War naa romb foofu moom.
Mais pour l'instant, est-ce que egg na fa?
Mën na faa dugg, ndax boo xoolee làmb ji bul la buy tourné. Sa Thiès bañ ko booleeg Boy Niang, ñoom ñaar ku ci daanoon xaw a yéeg tuuti. Sa Thiès wàcc Boy Niang, Boy Niang yéeg. Sa Thiès Moussa Ndoye tey ku ci génn yaa nga fa nga nekkoon ca ñoom Boy Niang. Donc moom laa la wax fi mu toll nii, làmb ji ni mu demee, liñ naan bul buy tourné la. Bul boobu nag képp ku tourné ba ne ci yang ca kaw nga jëm, doo dellu gannaaw.
Diène Kaïré la ay mbokkam laaj.
Combat bu neex la.
Jaatu na Sokh Diène.
Non, combat jànq la, parce que Diène mi ngi wane boppam. Sokh tamit ne ko man fii du sans place. Ñoom ñaar ñëpp li dal Sa Thiès Boy Niang moo am fii ci diggante Diène Kaïré rek Sokh. Dama doon bañ a wax gars yi ne nga.